Ak la ñu xëyee, dañu koy doore ak L'Observateur à la une. Mu mel ni hydrocarbure la xëyee.
Loolu la xëyee ak itam lenn ci lu soxal itam yokkuteeg li nga xam ne nag moom moo di njëkk li. Boo ko déggee itam mu di li nga xam ne nag moom moo di flambée des cours du pétrole. Lenn ci loo xamante ni itam seq nañu ko suñu ay naataangoo yu L'Observateur ak ki nga xam ne nag moom moo di Moustapha Ba, di jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu finance, ci li nga xam ne nag moom moo di dundu gu cher gi fii ci réew bu Sénégal, ñàkkum xëy mi ak itam lenn ci ay subvention à l'énergie. Lu ni mel mënees koy lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur dikkaat ci mbir mu doy waar yi nga xam ne moom moo xew ca Tassette, ay élèves yoo xamante ni wàccoon nañu ba ñibbi seen i ay kër, waaye jàppal ne aw tracteur moom moo rek mujj jaar seen ak kaw, ñu ñàkk ci seen ak bakken. Wayjuru xale yooyee nag daal nay addu ci doomam yi nga xam ne bëggoon na leen a gis. Langue politique bi ba tey, soxna Fati, ak itam waxtaan woo xamante ni suñu ay naataangoo séq nañu ko ak Abdou Mbow, mu ñeel aw entretien bu am solo boo xamante ni mi ngi ko duppee interview très parlementaire. Moom Abdou Mbow daal nay addu ci lenn ci loo xamante ni itam ñeel na pencum ndawi réew ma. La mu xamle moom moo di nag poste bu mu fa bëgg laal dina ko fa laal. Kaddu lay mu yëkkati ca diwaan bu Kër Massar, benn saltige boo xamante ni nag ñu ngi koy tudd ci mbirum li nga xam ne nag moom moo di faux billet. Page 2 moom moo jukki lu ni mel. Page 3 itam dikkaat na ci autopsie wu tout tànk li nga xam ne itam am na 15 at bi nga xam ne daal nañ koy fàtt ginnaaw pëccxoo wi nga xam ne nag moom moo amoon ci nawetaan yi diggante ñaari ASC yi nga xam ne nag ñu ngi doon football ca diwaan bu Géejawaay. Ginnaaw Géejawaay, wàllu football ba tey ci page 12 ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Kouyaté, moom mi nga xam ne saa su nekk day gën a am ak cawarteef ngir rek daal di laal li nga xam ne nag moom moo di bal bi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy àddu, faat yi.
Muy Enquête mu xëyee ak yoon.
Récusation du juge Sabassi Faye, le requête di lu ni mel, les dessous du désistement, lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne itam moom moo di L'Observateur. Xam nga ne yenn ci ay passation yu service boobaak léegi ñu ngi koy amal. Doudou Ka ak itam Oulimata Sarr, ñoom itam joxe nañ li nga xam ne nag ñoo loolu moo di lenge yi. Les chantiers de l'économie la dippee lu ni mel Enquête. Ginnaaw lu ni mel, ñu àddu ci
Le Quotidien ak njàng mi.
Njàng mi ak njàngale mi ak itam ñàkkub jàngalekat yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci classe yi. Jàppal ne nag ca diwaan bu Kolda lu toll ci 729 ci ay enseignants yoo xamante ni nag manqué nañu foofu. Fu ci mel ni Tamba nag mi ngi ci 650, fu ci mel ni Matam mi ngi ci 564 ak yeneen ci loo xamante ni itam ñeel na déficit yu enseignants yi ci la jamono. Ndax duñu dem ba tëj li nga xam ne nag moom moo di l'école bi? Ay laaj la yoo xamante ni suñu ay naataango yu wàll Le Quotidien dikkaat nañu ci bu baax a baax. Ministère de l'Économie, du Commerce, moom mi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu njënd mi ak njaay mi, la mu xam ne moom moo di nag bu ñu xaar benn yokkute ci li nga xam ne moom moo di mburu mi, fàtt yi.
Ñu dem ci Le Soleil.
Crise bi nga xam ne itam moom moo xew ca Israël ak itam ca Palestine, ay doomi aadama di ca ñàkk seen bakken, ñu bëri itam di ci am ay gaañu gaañu. Yenn ci ay kaddu yoo xamante ni njiit mu réew mi daal dina ko yëkkati. Ñaareelu pàcc bi ñu gën koo faram fàccee.
Ñu wax ci Libération.
Libération ak itam la xam ne moom moo xew ca Tassette, mu doon ay doomi aadama yoo xamante ni génn nañ ci àddina, seen i at toll ci 14 jàpp 15. Ñoom ñooñu nag, ginnaaw bi ñu wàccee école, tracteur woo xamante ni it ak moo leen yóbbu ca Barzak. Ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di la xew ca Crédit Mutuel bu Sénégal. Aïssatou Gassama lay wuyoo, moom moomee nag doonoon aw caissière. Ginnaaw itam bi mu lubalee lu toll ci 30 million ci suñu ay koppar, lu ni mel mi ngi ko doon roppatee ci kenn koo xamante ni nag dafa wopp durant 2 at yoo xamante ni mi ngi ko tëdd feebar, di aw client. Ousmane Sonko ak itam li nga xam ne moom la door ci grève de la faim ngir jàppale ñenn ci ay patriotes yoo xamante ni ñu ngi wéyal lu ni mel.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Sonko, Amadou Ba ak itam Khalifa don si li nga xam ne nag moom moo di parrainage citoyen bi, tir de barrage contre les outsiders. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3, Fati.
Les Échos itam.
Les Échos ak itam mbirum Ousmane Sonko ci la jamono li mu dooraat bokk ci li nga xam ne nag moom moo di grève xiifal bi. Ñu dikkaat ci mbirum diffamation jëm ci mbirum Mame Mbaye Niang, le pourvoi de Sonko évoqué le 26 octobre par la Cour suprême. 26 fan ci weeru octobre la ñu naan lu ni mel. Page 5 moom moo ko jukki, Fati.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour ak itam lu soxal itam récusation bu juge Sabassi ñeel li nga xam ne moom moo di wàllu yoon ak itam génnuk maire bu Ziguinchor. L'État se désiste, Sonko.
Résiste. Lu ni mel la rek daal di dippee lu ni mel, mel ni aw xëccoo woo xamante ni am na ci diggante nguur gi ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, yu njort ne lépp lu ñeel langue politique bi moom moo tax ñu daal di koy teg loxo.
Ñu dem ci L'As.
L'As ak itam ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Dolly, lenn ci loo xamante ni itam daal na koy addu jëm ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Beneen ab yéenekaay xëyee na ci ñu faram-fàcce ko foofee ak itam nataalu ki nga xam ne moom moo di Thérèse Faye wi nga xam ne nag ci la jamono jël na lu ñeel wàllu développement communautaire. La mu xamle moom moo di nag bokk na ci ay défis yoo xamante ni bëgg na ko relever, bu ko defee itam la mu jiite bànqaas googee nag mën a jëm ca kanam.
Vox Pop xëyee Sonko.
Vox Pop ak Sonko ak lenn ci loo xamante ni itam mi ngi koy indi mu ñeel solidarité. Boo ko déggee mu soxal wàllu jàppale ak ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ay ñoñam. Tey la jamono ñu daal di leen di teg li nga xam ne moom moo di loxo. Jëruñ ji nga xam ne itam moom la ñu dénk wàllu biir réew ci la jamono, moom Sidiki, daal ne dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni itam ay assurance la fii ci réew bu Sénégal.
Ñu dem ci Source A ba tey ak Sonko.
Source A ba tey ak Sonko, moom mi nga xam ne itam mi ngay amal aw yëngu-yëngal lu ni mel la ko rek yéeni kaay wile daal di dippee, mu soxal itam li muy amal ci yii la jamono muy grève bi.
Le Témoin.
Le Témoin ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, moom itam àdduna ci lu bëri ci lu soxal langue politique bi. Mbirum Ousmane Sonko bokk na ci li mu waxtaanee. La mu xamle moom moo di nag dañu ko war a bàyyi ngir mu bokk ci élection présidentielle atum 2024. Leneen lu mu àddu bokk na ci candidat yi nga xam ne nag ñoom ñoo bëgg samp seen ay dënd, amul kenn koo xamante ni moom moo ko ci gën a set, maanaam moom mile amul lenn ci loo xamante ni ñu ngi ko ciy tudd ci wàllu lubal fii ci réew bu Sénégal.
Dafa clean ci gàttal nee na.
Exactement.
Aywa, ñu dem ci Sud Quotidien.
Organisation bu élection présidentielle yi ak itam Sidiki Kaba, lenn ci loo xamante ni itam mi ngi koy addu jëm ci ay gage. Boo ko déggee bokk na ci wàllu solution. La mu xamle moom moo di nag élection yi daañu ko amal ci meilleures conditions. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di Sénégal yi bëgg na bu ñu rek voté ba nuppi delluwaat seen kër te du am benn pëccoxoo.
Tàggat yaram ak Record.
Cissé nag ci la jamono tànnenteef yi nga xam ne mi ngi koy def jëm ci ay naataangoom yu atum 2002, ginnaaw ki nga xam ne moom moo di Tony Diatta. Jijël jamono nag daal dinay tànn ki nga xam ne nag moom moo di Bouna, daal di koy xëcc ci li nga xam ne nag moom moo di wetam ngir rek mu daal di koy dimbali ci équipe nationale bu Sénégal. Wàllu basketball itam suñu ay naataangoo yu Record waxtaanee nañu ko, bokk na ci maître Babacar Ndiaye, njiit bu fédération sénégalaise bu basketball, dikkaat na ci li nga xam ne nag moom moo di JO Paris 2024 ngir rek waajtaay lu ni mel. Gaynde Sénégal itam ñu ngi ci kaw ñaareelu pàcc wi, daañu dikkaat gën koo faram-fàccee, Fati.
Très bien, sunu gayndee ba tey ak Stade.
Regain de confiance dans la tanière la dippee lu ni mel, lu soxal itam wàllug waajtaayu kaan wi. Xam nga ne itam 3 weer sënkam moom moo ci des.
Ñu jeexalee ak sunu làmb ak Boy Niang.
Boy Niang 2 wi nga xam ne itam ci la jamono mi ngi xupp ki nga xam ne nag moom moo di Modou Lo bi war a laale ak moom. La mu xamle moom moo di nag bu ñu léewtawee daañu xam kan moom mooy kan. Fati, pàcc bu njëkk wi soxal yéen kaay xëy fësal, ñaari pàcc wi daañu dikkaat, lan la ñuy waxtaanee?
Xanaa Ousmane Sonko qui reprend sa grève de la faim et puis agent judiciaire de l'État bi deltu gannaaw ci récusation bi mu defoon mu jëm ci.